Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di tàmbalee ci tuuru Borom bi tabaaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfalaat Cheikhuna Ahmadul Xadim, di ziyaara mbokk yépp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal suñ jàmbaar ji tedd ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ Borom yàggal ko fi te wéral ko. Di leen ziyaara ci bis bu tedd bi nga xam ni moom lañ génn, muy màggal ak Tuuba.
Micro bi daa war a gën a sori bii nii, bii moo gën a jege seen.
Di leen ziyaara ci bis bu tedd bi nga xam ni moom lañ génn, muy bisu màggal ak Tuuba, te di leen ci ndokkeel. Ginnaaw loolu, ñu fas yéene ànd ak yéen jataay bi nga xam ni baaxoo nañ ko ànd ak yéen. Di leen ndokkeel
Bii mooy jiitu, xoolal, bii mooy jiitu bii.
ci bis bi nga xam ni moom lañ génn, muy màggal ak Tuuba di 18 safar. Di ànd ak yéen ci jataay bi nga xam ni baaxoo nañ ko ànd ak yéen, muy jataayu jongante taalif. Ren nekk ñetteelu at bi ñu koy amal fii ci jannatu. Di ziyaara bu baax a baax Cheikh Mouhamed Cheikh Moustapha Mbacke mi nga xam ni ñoo ngi koy amale fii ci makaanam, ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ziyaara mbokk yépp te di leen ndokkeel. Kon xam naa bala ñuy sori rek, dañuy jox Sëriñ Adama Sall mu ànd ak ñun ci Alquranul Karim. Su ko defee ñu door a wéyal liggéey bi. Kon Sëriñ Adama, bismillah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن.
خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان. صدق الله العظيم.
Seeni xarfa xuufa ku sàggan mu daldi far ne la cas. Am na gaayu dem ba suwal jàll kaasa bëggalu xus, ndam li moo waral fu ma jaar daldi léemu léemu gu fés yaa. Nañ ne tekk rekk ma dikk tinki la tënku woon, pëkk pëkkalaat ña fi doon nelaw ba ñu yewwu tey. Nañ ne tekk rekk ma dikk tinki la tënku woon, pëkk pëkkalaat ña fi doon nelaw ba ñu yewwu tey. Li ma daj ci gott bi néew na ndaw lu ko daj te yox yoxiwul, rëtul taraful ba gàddu ca ndam ya wëy. Li ma daj ci gott bi néew na ndaw lu ko daj te yox yoxiwul, rëtul taraful ba gàddu ca ndam ya wëy. Ati at ma soo bi ci gott bi rëbbu rab wu rëy wi fi rëbbukat yi fi dàq rëbbu di diir mu moy. Jaw falfara ku ko jam ba jàpp ko am ndawal, maa ko seeru yeeru ko diir ko jam ko ba duutu wëy. Jël leen kadir yi raxas te jox ma ma sedd leen, ku ma jéeye ma teggi du togg ndax may sedd tey. Ku ma njëkk a jóg bum tax nga njortu ne yaa ma raw, bi ma nee bërët laa romb gaa yi ma njëkk a xëy. Ndaw lu bëgg woy dëkke xentu woy, fu mu dégg woy ne fa coowu woy, ku fa woy mu bég ca ba naa la cey. Dama màgg tey mën a woy te way am may ci way, fu ma sàdde way ñi fi jekku woy ñépp naa ko cey. Maa di boy bu ndaw bi la daa fi jóor sëqu vocal te nga daama xooj, léegi màgg naa maa la dàqa way. Maa di boy bu ndaw bi la daa fi jóor sëqu vocal te nga daama xooj, léegi màgg naa maa la dàqa way. Te yëngal yëngal sama mbir la ndaxte damay yëngal ba mu yëngu yëg leen maa di waa dawa daan ba way. Te yëngal yëngal sama mbir la ndaxte damay yëngal ba mu yëngu yëg leen maa di waa dawa daan ba way.
Buur Yàlla mi def na ma woykat bu ñépp nawloo, li doy na ndam. Bismi ilaahi ma jóg tasantaat buur Yàlla mi def na ma woykat bu ñépp nawloo, lii doy na ndam. Sant ko daa war ci man, dama may wet gi yaram, may na ma am xel te may ma ak dal ma ciy xalam. Man su ma dee riime way arun mooy sa fondement, tax na ma xam way bu may nosi way doo gis nduxum. Man bind way mooy li ñor ma may way Sayxul Xadiim. Góor ga demoon Ndar ka dem Dakar géej xam nay mbiram. Samedi la génnee dëkkam ba moo bañ ngir non notel. Moo julli Ndar géej tubaab ba mer bay xuural dënam. Fonk na kàddoom mësul ne waaw déet Sayxul Xadiim. Moo dundalaat fii la diine doon jooy ci aw ñaqam. Tey dafa neex lool ku ne xëccug ceex naa man la man. Ndax dafa wuuteeg ba muy notu ceex Sëñ Bamba gëm. Ahmadu Bamba waxoon la tax ban génnee ko Ndar. Umpule woo kon la tax sa maam delluwaat këram. Xam nga ne Bamba fi raw ne mooy góor moo dem Gabon. Moo julli Ndar géej, moo julli biir géej ka dem ba wiir wiir daane bañam. Moo mujj a wootee te moo ëpp nit kon kuy murit. Sant ko daa war ci yow ne moo tax tey doo gëlëm. Seex Muntaxa mi xalif général doon ab sëtam. Yàlla na fanam wi guddaat mu wér lool ak gi mu jëm. Seex Muntaxa mi xalif général doon ab sëtam. Yàlla na fanam wi guddaat mu wér lool ak gi mu jëm. Mustafxilaatun mafaalaatun mustafxilun. Géeju laxat ndong ca laa dawal mbaal nappi jënam.
Tànneef yi teg ca kanam. Ma sant Yàlla bu wér jiital ca muñ gu rafet. Mi tànn Bàmba ci biir tànneef yi teg ca kanam. Yaa sës te yaa gën a fës mbóot yépp yow la ko jox. Nandal nga mër ya te ŋoor njariñ ya dotti mayam. Ka dem Gabon lambaraan wiir wiir te mës la tawat. Yox yoxiwul taratul bewul te jengul itam. Saxal di sant ka jëf jullee ka bind saxoo.
Di tagg ngën ji yónen ba dàmme yépp ngërëm. Dëngëñ di wéy yenu yen ba gestuwul te raful. Saxal di sant ka muñ foñ àddinaa ki kemam. Ak tumu ranke taxul muy dox di ñax ak a xul. Fu mu toll day dëkke am pas-pas bu dolli ngëmam. Seex Bamba ak cant mooy saab tomb, diglu ma kon. Njàccaare ngi na nga ñëw xeddeer gi jox ko sa tum. Lu kenn mësti la am ko am ko sant la war. Sell nga set nga weles tànnee fi may ya nga am. Ba gaa yi dee dëkke mooy ñee jeng ñee di fétal. Ñee xaddi fër dëkke bew ñee xorxoral ba gëlëm. Ba nit ñi dee daw di jëm ciy taaxa kiy wuti yëf. Nga aw ca ngir ma jubal di sant dëkke xalam. Ba nit ña dee ñaq kay ñukk ak di wut lu nu am. Mu dëddu lépp te dëgmal Yàlla jox ko mbiram. Seex Bamba ba nit ñi dee xante woo xaalis alal ak i nguur. Seex Bamba jékki di wut Yàllaa ka faggu ngërëm. Baddil na seddale yow ab cër bu kenn amul. Sant nga dëggi dayob ak cant gàddu nga ndam. Sant le leen ma boroom bii jóor ma gépp mayam. Lennet ci fay gi la ngir màggal gi moo di mbégam. Jaayante lépp te far coonam ya soppi ko mbég. Mu jiite digle ko ngir gaaral nu mbóot ya mu lëm. Xamuñu déggunu nit kuy woote bis bu nu mel. Amul ci àddina hit, Seex Bamba rekk a ko am. Saay nattu jeex na ni tey fayoor ga mooy li ci des. Te bis bi fu mu ñëwatee ñu ful ko dolli payam. Moo tee nu alku ba faw, bis bi mooy sunu njot. Nan ngoy ci Bamba te fonk topp ay ndigalam. Nan farlu ruuji te bay ceeboo ngi waaju ca tex. Ci joor la mbaate ci xur faw mu góobu yiwam. Nan farlu ruuji te bay ceeboo ngi waaju ca tex. Ci joor la mbaate ci xur faw mu góobu yiwam. Seex Muntaxa yàlla fi yàgg te wér. Amiin. Waaw, alxarmu mooy njëlbeenu watadu maj mu nga dagg ko. Lu mel ni faxoolun, boo daggee faaga xoolun lay des. Loolu mooy alxarmu.
Loolu mooy xarmu, waaw. Léegi laaj bi nga xam ne moo ci topp mooy lan mooy xasfu?
Xasfu. Alxasfu mooy nga dagg sababu xafiif. Lu mel ni faxoolun nga dagg lun nga yëpp. Mu des fan. Mën na ñëw ci faxoolun boo daggee lun ga. Wala lu mel ni mustafhilaatun.
Bis bi muy ñëw, mujj ga nan lay mel?
Mustafhilaatun.
Bis bi muy ñëw laa.
Waaw.
Bi mën a dem mujj ga nan lay mel?
Mujj ga nan lay mel ci?
Ban day nekk watat wala day nekk sabab wala day nekk?
Sababu xafiif lay doon.
Beneen laaj bi ci topp mooy lan mooy saklu?
Asaklu.
Saklu ci yan baxaru lay dem, saklu?
Asaklu.
Saklu, waaw, ci yan baxaru lay dem?
Asaklu dana dem ci lu mel ni waafir.
Foofu la lay dem.
Waaw, moom laa ci xam de.
Beneen bi ci topp mooy lan mooy tazyil?
Tas?
Tazyil.
Tasyil.
Waaw, tazyil.
Tasyil mooy nga dagg mu jóg sababu xafiif. Sabu watadu maj moom nga dagg mujj ga.
Ci kam?
Bu dee mustafhilun nga dagg nuun nga.
Ci nguuxum soow mu ñëw guux ko gu doy kéemaan. Salaamullaahi lay doore, na ngeen teewloo te tey taatan. Ma andi way yu jax saf neex ci Sëñ Bàmba mi jar ñeetaan. Bu may bàkkoo ti féppay riir, ma wëndër xiir gi dóor gaayee. Samay soppee de bég leen yéen, bi lépp géew tey damay kii daan. Damay way mbër ma gétti, damay way mbër ma gétti mbër, Sëriñ Bamba di sun kéemaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xasiida gi Sëriñ Bamba ak sant. Bismillahi rahmaani rahim. Ndaxam Yàlla moo sañ fii ci suuf ak ca kaw li kaw. Te loo gis mu am am tillu am am ga soob na ko. Ndaxam Yàlla moo sañ fii ci suuf ak ca kaw li kaw. Te loo gis mu am am tillu am am ga soob na ko. Te nit kum fi àppal bis ba muy dee du ëpp bis.
Ngir ak kenn gum kennoo li war kon nu topp ko. Te jaam ñépp buñ maaseen di moy Yàlla bis bu set, ne leen bir du wàññi lëf ci nguuram gi jàpp ko. Ki ëpp péex mi ni noyyee ko féexloo ba tal di njaax, te tax til nu xëy wooteel ko béglee ko sant ko. Bu nuy añ ba suñ biir fees lañuy doore sant buur, te duñ sant lu bànneex bu deew tiis nu joytu ko. Gilee kilee cant ciw làmmeñ ña xol ba ciy cëram, mu ndol leen ko jóor koy may yu daj suuf si nëmme ko. Ku nuy natt muy sant ak di wootee ka sant loo, ka semmal ti aayoo baati ak muñ ba romb ko. Sëriñ Bamba yaari fit ni ak gaynde féete kaw, ku nuy naw ci ak jiitoom nga faf raw ko gétti ko. Ba muy woote màggal gi sëriñ saa ngi toog ne muut, ngir ak wek tubaab yi daan fi def joote sette ko. Bu ak cant doon mantoo Sëriñ Bamba moo ko sol, te ëppul ko yeesul dand baa gàkk raxti ko. Te cant la jiitoo cantkat ya fi jiitu woon, mu raw góor ñi buur ngoor ndami cant ya jox ko ko. Damay laaj fu ngeen gis tey ku am bés bu neexe nii, du ngeen tontu lu déedéet gisul nit ku dégg ko. Na ngeen seetlu màggal gii ci ndam yii mu dambe tey, ba nuy cant kay berndeele ba mu des nu bett ko. Ku dul yow de ren ji mbas mi moo fomb ab bisam, Sëriñ Bamba sag màggal de am mbas du yàqu ko. Sa bis bii nu yendoondoo ci Tuubaa amul feneen, te ren jii ka semmal daaw, te ren jii ka semmal at ya weesoon ba dàq ko. Nanuy wér di jaajëf Bamba moo jëf lu kenn jëful, jëfam ji mu sëmbërtël ci ak njub nu làq ko. Gileeg cant moo tax tey Bawal Saalum ak Kajoor ña ngay dikk Tuubaa luñ fi ñaan buur bi nangu ko. Sëriñ bii ci géejug muñ la jax gaalu cant wëy, ba sombaalu xam napp ngoor may ya jox nu ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Soxna Jaar. Mën a góor a faal di ndogal ndogal bu nangub dogal, di jëfey ndigal, di ku jekk way, ku makar maray. Li ma Yàlla may sante naa ko baay mi ma yóbbu woon ci ku may xamal Qur'aan ba tey may jéema way. Gërëmal sa yaay mi la daa tëgal ak a rogg ndaay, nga ni nongu muy soq ak di root ba nga màgg tey. Ma ne Abdulaat na nga muñ ca dellu ji waaji waat, yaag Ibra Njaay mam Balla Jóob dana yuuxu wëy. Dama jàng way dikk fàgg way dondu way di way, te di roy Musaa Jaxatee ma wan Samba Jaara Mbay. Bu ma kaamilee idmaaru raam dikk jébbulu. Bu ma kaamilee idmaaru raam dikk jébbulu, waxasit di ñëw xaslu fu ma séene di daw di wéy. Sunu gi kuréel na ko Yàlla yokk mu jëm kanam, te saxal ñu dàkk ci liggéeyalaat ki ñu jox lu doy. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Naa buur te santati buur, jël bant sot xalima, wut daaju far di béral sa cant bam matale. Kuy sant sant ko war, kuy nëbbu njëkk du gor. Sëñ Bamba rekk a fi gor, ruuj rijji bay sësale. Lim daj ci natt yu tar, fu mu toll gën di béral. Cant ak ngërëm di ko jox. Lim daj ci natt yu tar, fu mu toll gën di béral. Ak cant jox ki ko teg ay nattu tey terale. Ne sant naa saa boroom mii boole mag ki fi gën, ba mu wan ma yoon wi fi gën, may sant tey bégale. Ne sant naa saa boroom mii may ma téere bi gën, muy Alquran, jërëjëf yow Yàlla mi muñale. Ne sant naa saa boroom moom mii ma may texe ak jàmm ak jumaak jamono, moo màgg moo bërile. Ne sant rekk ma doy wallis di jàmbata kay def lool borom bégu ceeg yonnen bi moo sagale. Moo tax mu woote bisub màggal ni sant li leen ma buur bi nan ko wutal ay ñam ta koy dënale. Kenn mësta gis lu muy wax naa def le leen ma ci lëf lul sant sant waral bis bii mu nuy dajale. Ne loo ci mën na nga def, bul xeeb ginaar bu ci naw, tukkal nag ak xara kii béy lii la daam digale. Léppam da ci sant buur, moo bind wax ko yëral, lim bind danga ko ci gis ak cant day matale. Ne Yàlla boo ma joxee may sant, boo ma xañee may sant, boole ci muñ moo fonk kiy cërale. Ay wax akub gis akub dox lépp xeewali buur yum jox mbindeef yi la Bamba sax ci sant lile. Moo warlu woon sant buur cib xol akum xelam ak ay daaxam ak xalimam, moo fopp lu baax dajale. Ku yàq der ak a bew muy sant Yàlla di kañ, Ndax Yàlla moo ko fegal ñiy yàq kay sosale. Ne buur bi ma asamaan yeeg suuf yi tey bigale, moo bind nit jox ko xel nan sant tey bigale. Suuxat na reeni ngëmam ci tuub di sant boroom, fu mu toll tax ki ko fu mu toll tax ku fi toog lii rekk lay dajale.
Ci xasida gi nga xam ne jàllale ko ko, macha Allah. Ñu ñëw ci li nga xam ne mooy laaj yi. Laaj bi nga xam ne moom moo ci jiitu. Laaj bi nga xam ne moo ci jiitu mooy lan moo teqale zixaaf ak illa?
Jërëjëf sëriñ Maam Thierno Ndiaye. Zixaaf ak xilla lan moo leen teqale? Moo di zixaaf ci sabab rekk lay dem, xilalit ci watat rekk lay dem.
Ginnaaw loolu ñoo ngi laaj, bala ñuy jàll ñoo ngi dalal Serigne Moustapha ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp, ñoo ngi leen di ziara. Lan mooy salmu?
Salmu.
Ci saat.
Salmu.
Waaw.
Salmu mooy
Salmu mooy lan?
Salmu mooy watadu majmuu.
Salmu. Kon ñu Jàll ci beneen.
jàllal ci beneen laaj.
Beneen bi ñuy laaj mooy lan mooy saklu?
Saklu.
Saklu, waaw.
Saklu mooy nga boole xabnu ak tayyu.
Nga boole
xabnu ak tayyu ak kafu, xabnu ak kafu.
Boo leen boolee nan la jus ba di tëggoo?
Comme
Nan la jus di tëggoo?
Mustafilun nga xabnu ko mu des mutafilun, nga kafu ko mu des mutafilu.
Léegi li ci topp mooy ci yan baxaru lay dem?
Saklu.
Waaw.
Dana dem ci basit, dana dem ci rajas, dana dem ci
rajas. Ak ban?
Dana dem ci waafir.
Waafir. Jeex na wala?
Basit ak rajas ak waafiro. Kaamil buñ ko idmaaree.
Ak kaamil buñ ko idmaaree.
Waaw.
Waaw, baax na. Kon loolu moo nekkoon laaj bi.
Waafiro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sama gaay yi niruy siyaan ak i taataa yu ndox ma nax, nañu dem toogi waame ñëw dundalaat suuf si xol yi bég. Sama gaay yi niruy siyaan ak i taataa yu ndox ma nax, nañu dem toogi waame ñëw dundalaat suuf si xol yi bég. Ki ko man dëgg bokkut ak ka di jéemantu ak di roy, fu ma àddoo balaa xëtëb ba ñu may wax balaa xaloog. Sajoxoog iqtibaas jinaas xaabalaak tawriyaak tibaax yi le gaay ak ya des badiix dama leen boole takk teg. La ca des mooy naxook aruut dama ko def ca kot ba naan xaafiyaa jàpp ab nosam ni ma ñoddel du yaa ma jig. Sama gaay yi ba may rañaan ak a jóg njël ña ngay xaran, ba ma àggee ba fàtte ko lañu leen doora yee ñu jóg. Ku ci bañ gàcce ak defet na nga gaaw samp xel wi daw kabiyoola bu diis a diis na ca mel leen ya moytu sob. Sëtu ngeen sëy ca boori njaay mosu ñoo bëtt alxuraan, suma maam yooya maa ngi ñaan ki ñu gëm dolli seeni mbég. Bismillahi rahmaani rahim.
Ma dellooti yeewaat goj ci sam ngës te root ngërëm ca teenub ngëneel ak tab nëx ak dey du ay mbiram. Ma dellooti yeewaat goj ci sam ngës te root ngërëm ca teenub ngëneel ak tab nëx ak dey du ay mbiram. Ku xondañ bu ndëg bu sëggee góox te ndox mooma dootu mar, dafay saafaraat bal jet yu xiif yàgga def këram. Dafay dàq xiif ak mar, bileb teen amul moroom, bileb teen ma far leeral ko Seex Bamba muy turam. Ba muy ndaw la jël yonnen ba gën def ko kerkeraan, woy ak julli ñeel yonnen la fab jàppe am ngërëm. Ni ab takk ndeer def jëmm jëm sax la def yonen, ci ak topp booleeg wekk teral fonk waa këram. Ba ngoor jëmm jag waa kër ga ak doom ya def ko njot, te daa ngéeju lex bay dàll buy fekk yonen loram. Ba yonnen ba jël mbir yépp jébbal ko fal ko njiit, te jébbal ko ram mammee ca bis pénc muy cëram. Boroomam gërëm teg maska xeetam wi cib loxoom, te jël tàppe dundam dundu Cheikh Bamba muy gërëm. Li lee tax ba sëñ bi jàppe woon cant muy lefam, ca xol baak ca làmmiñ lii taxoon faalewul dërëm. Dëxëñ na ci ay mbindam limub cant yun doroom, wurus waa ngalam ñel Yàlla mam def mu dim mbërëm. Musun gis ko fonkut cant bay jël bisam bu tiis, mu cay yokke ak cantam di bég ànd akiy laram. Te teewul mu xeeb cantam calam am ba diglewaat ñu santal ko wut ab bis te màggal di aw turam. Li lee sos gi leg màggal ba réew yaa ngi daw di ñëw, di saf tokki ndox mbaa duusi géej nan nërëm nërëm. Na ngeen xam ni gi màggal da dim ceeba taw ba lóor ba loo tex mu ful koy sàq suufam amul xorom. Ku jël sëf ko ay bàkkaar da koy soppi waatu yiw, ku jël sëf ko ak ñàkkam dafay naatalaat këram. Fu ñaar dende kii fonki mbiram kee ca des di xeeb, ka koy fonk fu mu jaar féete kaw waaja xeeb mbiram. Na ngeen sant santaa koon lañuy dolli ay mayam, fayug cant ëpp bu yool fayug muñ nga woos yaram. Mayam foofu delloo jeesi way roof ko ci mbaram, te xuusaat ci say may yaay wurus wuute nga ak përëm. Sëriñ bee fi dekkal sunna fekkoon na sunna dee, ngirug réer gu mel nig daay ña lay tuur ña lay xëram. Nga ñëw sotti daayub réer ndoxum ngëm mu fay kamaj, ndoxum saabu fu mu songew yaram xub bi ab tëram. Danga ballalaat ay may ci kaw suuf si fépp fuur, te yaay waame ndax yaa jël sa soppeek sa noon yërëm. Derub nit ku ñuul xandeer la woon yaa ko def wurus, su doon kekk yaa ballal fa ndox dàq aw maram. Ku lay weddi tey noonoo ba jël nos ko jox keneen, asal sànk nag dundam sonal ñaari way juram. Ku lay xeeb di fañ lii kay du kemtaan ba jar di yéem, ni gumba du gis jantam da koy jàppe ak keram. Dangay kenn wecci junni ciy jëf amoo moroom, sa xëy wecc nay at ñel ña njëkkoon ba am ngërëm. Ma far tëj ni ab teen sotti cag suux du tax mu fees, ku yaakaar sa waamee ngi tawal suuxatub dërëm. Sunub cër na lëw tey ak ëllëg ñépp nan ñu ñee, sunuy cër sangeel bun may te barkeel sunuy dërëm. Tawub julli ak sëlmal ba téppër la yàlla na sax, te yonnen ba soppoon way ba may kax bu ay sëram. Tawub julli ak sëlmal ba téppër la yàlla na sax, te yonnen ba soppoon way ba may kax bu ay sëram. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi.
Jaar fi gaa yi jaar rek, xam naa gaa yi ñu ngi may kii, waaye Serigne Abdoul Ahad Lo moom lañ wuutu fii rek. Xam naa ci kanam tuuti mi ngi yegsi. Lii moom ni mu ko ànde woon ak yéen rek la koy ànd ak yéen incha Allah. Xam naa ci kanam tuuti rek mi ngi ñëw. Su ko defee ñu tàmbalee ci laaj bi nga xam ne moo ci jiit, mooy lan mooy xatfu?
Ok, jërëjëf. Alxatfu taf'ila boo xam ne dafa jeexe sabab xafiif, nga dindi ko ba noppi, la mujj ca taf'ila ba nga sukkoon ko, te loolu mi nga amee ci benn taf'ila muy mufaalatun. Boo dindee tun gi day des mufaala, nga sukkoon laam gi mu nekk mufaal, soppi ko fa'u, waaw, mufaal topp soppi ko fa'ulun. Loolu mooy alxatfu.
Ci ban baxru?
Ci waafir rek lay dem moom xatfu.
Beneen bi ci topp mooy lan mooy illa?
Illa ci arut ak dar bu lay dugg. Su ca xasee dugg nag, bu duggee ci bayit bu njëkk bi day doon force ci xasida gépp nga indi ko. Ci arut lay dugg, te bu duggee ci bayit bu njëkk bi day doon force ci xasida gi, am na ziyaada, am na naqsu.
Lan mooy tasbiix?
Atasbiix mooy sabab xafiif nga dolli ci ak sukkoon, comme faailatun nga ni faailataan, te loolu ci ramal rek lay dem moom tasbiix.
Lan mooy at tawjih? At tawjih.
Boobu jànguma ko ci Mubayyinul Ishkaal. Mubayyinul Ishkaal jànguma ci at tawjih.
Lan mooy al muraqaba?
Al muraqaba mooy ñaari sabab xafif daje, suñoo dagg ñaar yépp, suñoo faa bàyyi ñaar yépp, faaw nga dindi benn bi. Comme mafailun, faaw nga ni mafailun wala mafailu, xabdu ko wala nga kaf ko. Te loolu mi ngi dem rek ci mudaari ak muqtadab, ci ñaari baxar yeeg lay dem moom mu xaar maanaam muraqaba.
Beneen bi ci topp mooy bi ko doon mot ni sax mooy ci ban baxaru lay dem. Kon indi nga ko, mu mel ni kon foofu laay yem. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Sëriñ Abdul Ahad. Bu ko defee ñu delloo micro bi Sëriñ Xaadim ba ci kanam, incha Allah. Xoolee Sëriñ Abdul Ahad Sey ci xasidaam gi, bi ñu xoolee arud bi, gis nañ ni am na ci 19,5 ci 20 yi nga xam ne doon nañ ko koy laaj. Li ko waral nag mooy at tawjih moom la tontuwul, waaye bu ngeen xoolee xasidaam gi, rafetaay bi muy luzumu ma la yalzam ak ya ci aju, da ko yéegal ba tax foofu virgule 5 lay manqué ci li nga xam ne mooy 20 yi ñu ko doon laaj. Ci arud bu dee Serigne Gora Fall am na ci 18, ndax xam ngeen ni gis ngeen laaj yi yu ci bari da ko rate. Serigne Mame Balla Diop arud am na ci 17, moom itam gis ngeen ni laaj yi ni mu demee. Serigne Ibrahima Ndiaye arud moom itam am na ci 16, gis ngeen laaj yi ni mu demee. Bu ñëwee ci li nga xam ne mooy albalaaxa, Serigne Abdul Ahad Sey am na ci 19, Serigne Gora Fall am na ci 20, Serigne Mame Balla Diop am na ci 18, Serigne Ibrahima Ndiaye am ci 18, am ci 19. Bu ñëwee ci wolof, Serigne Abdul Ahad Sey am na ci 20, Serigne Gora Fall am na ci 20, Serigne Mame Balla am na ci 19,5, Serigne Ibrahima Ndiaye am na ci 20. Bu ñëwee ci xusnul ilqa, Serigne Abdul Ahad Sey am na ci 20, Serigne Gora Fall am ci 19, Serigne Mame Balla Diop am ci 19,5, Serigne Ibrahima Ndiaye am ci 19,5. Mu mel ni kon biñ dajalee li nga xam ni mooy juróom fi yëpp, bi ci des mooy ziyaada. Ziyaada ñoom itam sàmmonte nañ ko te 20 lañ ci doon maye, kon foofu tamit am nañ ci ku ci ne 20. Boobu moom xam naa mooy bi ci bi gaa yi gën a yeb. Su ko defee bu ñu xoolee ki nga xam ni moo ne ci kii ne ci njiit li mooy Serigne Abdul Ahad Sey ci 98,5. Ki ci topp mooy Serigne Gora Fall ci 97. Ki ci topp mooy Serigne Mame Balla Diop ci 94. Ki ci topp mooy Serigne Ibrahima Ndiaye sax moo ci topp, moo am 94,5, Serigne Mame Balla Diop am 94. Kon nii lay tëddee, Serigne Abdul Ahad Sey ak Serigne Gora Fall ñoom ñooy jiitu, Serigne Mame Balla Diop ak Serigne Ibrahima Ndiaye ñoo leen di gunge incha Allah ñu wéyee liggéey bi.
Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala Muhammad. Musoon naa rañaan bët àllu bu Kajoor, jawal jëm fa Tuuba ci kaw naaru góor. Musoon naa rañaan bët àllu bu Kajoor, jawal jëm fa Tuuba ci kaw naaru góor. Ba di firge day njàpp bu sonnee di cal, di xuus xur ya ak gol ya tey xotti joor. Ca ñaareelu fan yooya fenkuk fajar, ca la seeni lampam ya leer mel ni weer. Ca seen fenk teg jant la yegge far, jawal dem juma ngir ziyaar wër ca biir. Barab bañ defal sëñ bi la njëkk a jaar, nuyoo ñaan fa ñaanal ko ba mat ma goor. Di dotteeti saa niiri way yi ci moom, dañoo wommatal njub fegal ñub la xóor. Danga yeesalaat peq ngirum yonen, ku lay foñ di diŋat dafay cem su réer. Danga fekk ngir mi lefam yépp booy, nga bay buddi bam set nga jël ñax ma tuur. Ku jóg sàkku laa xam di gëstoo ka jeex, na laaj julli ak jàpp laaj weeru koor.
Musul julli ci tiim, musul julli waat ci am njàpp fum dégge ak noddu buur.
Boo jëlee lu mel ni rumna shukura allazi bil kaafi wan nuuni ma shaa yafalu min baadin wa maknuuni, boo xoolee xabu bu njëkk yi ak xabu ñaareel yi noonu ñu tolloo, lan moo ko waral?
Loolu mooy at tasrix, maanaam da ngay tasrix mooy da ngay jël arut nga soppi ko niroole ko ak darbu. Ci misaal, boo jëloon rajas mustafilun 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 mafulun, nga jël mustafilun ba mujj ca sadru ba nga soppi ko mafulun ngir niroore ko ak darbu bi. Loolu mooy at tasrix. Ba pare ñu bokk niroo ay rawi yi. Waaw, loolu mooy at tas mooy tasrix, waaw.
Lan mooy luzuumu maa laa yalzam?
Araf bi nga xam ne moo jiitu rawiyu bi nga fexe ba niroo, loolu mooy luzum maa laa yalzam. Bu fekkee daa maas nag, bu dee maasul moom mënut a niroo.
Sëriñ bi ban la daan jëfandikoo, bi maase wala bi nga xam ne maasewul?
Waaw, daana jëfandikoo bi maas, daana ko jëfandikoo bi maas.
Bi maase bi nga xam ne da nga ko continuer ba xasida gi jeex, ak bi nga xam ne continuer woo ko lu
Xam naa bi li ëpp dem mooy bi nga xam ni du ko continuer, ndax boo xoolee yaakaar lu mel ni ki jës bu noonu la ko waaye su ma juumut, bi nga xam ne day indi man ñett wala ñeent bayit ñu niroo, mu indiwaat yeneen, daana ko jëfandikoo.
Bu dee baxaru bi nga xam ne moom mooy baxaru rajas, baxaru rajas ndax moom ay taf'ilaam niñ koy woyee, boo woyee xabu bu njëkk bi def ko mustaf'ilun mustaf'ilun, nga xatoo bi ci topp muy mustaf'ilun mustaf'ilun maf'ulun, wala nga xatoo ko xabu na ko muy fa'ulun, ndax deuxième xabu bi mën nga ko def noonu wala déet?
Déedéet, maam faaw day niroo rek, day nekk tàmmatayni wala maqtu'ayni. Waaw, bu booy tasil tamit dañuy niroo, ndax baxru boobu faaw ñaari bind, ñaari xab yi dana war a bokk daaneel. Su fekkee maanaam indi war a raw yu boppam, bu dee raw yu boppam moom mën na kaa bañ a wuute, waaye su fekkee ñoo bokk fu ñu war a daanoo, faaw dañuy niroo ay tafin yi la.
Wa saaxibi nafxi israfila qaabidi arwaaxil xalaa'iqi azraila yàllaahu, bayit woowu nan lañ koy tuddee ci arus?
Waaw, loolu mooy almudawwar, mooy bayit boo xam ni ñaari xab yi baat da leen a boole, comme Haruna, Yusua, Ilyasin wa Adama, Daawuda wa Wuuda wa Zil Kifli, Isa, Luuta yallaahu. Daawuda da leen a boole ñoom ñaari ñëpp, loolu mooy almudawwar.
Xanaa dama koy def ci baxru wesar rek, jëlab ko. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Soxna Jaara. Dama jekki sab ëtt bi xelmati ki ak jaamu buur tax mu génni këram, mbiram jàmma fettuk cofeel baa gëlëm, ma koy wër ca taxtil ma teg bët jëmam, ma dal baf ngu as ndiir ci dattub garab banis kiis ma fëx dal di dëgmal dëkkam. Dama dugg rekk gis Sëriñ Mbakke Géy mu lal der bu yees toog di jàngum mbindam. Ma laaj Mbakke Géy kii lu doonub dundam, mu naan jaamu buur képp a jeelub dundam. Ci ak raw la buur jaamu buur raw kemam, te boobay atam néew na lool nanga ko xam. Kilee tax jumaa yaa ngi fii tey ni xus dugun kon ko tey diine dàngañ na dem. Kilee jaamu buur bi ci buur noon yu bon rafut musta rëppeelu moo feesa jom. Kilee daa fi woor ngoon du am lum doge, mu dem macc ay xob di wéy ak ngëmam. Kilee sañc dëkkam bi ñaan nuy saxal fi julluy juróom faw na nuy wut mbégam. Sëriñ Bamba moo damme ndam yépp nuur ci ak jaamu buur bët du gis am kemam. Sëriñ Bamba rek moo fi jullee ci géej di daw tooñ moroomam mësul mooy boroom. Ragal Yàlla yaakaar ko jox koy mbiram te koy jaamu bam fal ko jóor koy ngërëm. Mësul yokk baa wàññi ci jaamu Yàlla la day def ko bam mat mu cay yam itam. Mësul deñ di soññee ka jàjji nitam ci ak jaamu buur Yàlla moo damme ndam. Mësul faale xuppa xëbal fu mu taxaw fesal jaamu Yàllaam bañam yay wedam.
Kon ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy laaj yi. Laaj bi ci jiitu moo lan mooy almuraqaba?
Sëriñ Maam Cerno, almuraqaba mooy Ñaari sabab xafiif, ñaari sabab yu sosaloo, ñu dindi benn ba baa nu bàyyi ñaar yëpp, comme mafailun, xam ne ay sabab xafiif la, lun sabab xafiif la, nga def ko mafailun wala nga def ko mafailu. Loolu mooy almuraqaba.
Ndax tamit mën ngay way kaamil tamit di ko bañ a idmaar, di way mutafaa'ilun rek di way, ndax loolu rafet nañ ko.
Waaw, mën naa nekk.
Ndax sëriñ bi moom wayam miin nañ ko ci mu bi wayam mutafaa'ilun rek di way wala
Mutafailun, man de seetlu ma ko. Li ma seetlu mooy mu koy jaxase comme kun kaatiman li durri wal buusa tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu, nga xam ne boobu rek moo cay mutafailun. Nga demaat ci yaa jumlatan qad sallasu, comme ni ko Sëriñ Abdul Ahad Sëy waxe léegi, bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu, nga xam ni da koy jaxase def mustafilun mutafailun di ko boole. Waaw.
Xam gis nga afaazat xilaamil yawma bil xayrayni inshaa man yakfini rabbi karimun waasi'un wa yufaddilu wa wasilati abdun ladayhi mufaddalu. Gisee noonu la koy def. Kon su boobaa kaamil ñun ñuy way ñuy faral di roy sëriñ bi li nga xam ne mooy wayinam, ndax
am na ci solo lool.
Lépp loo xam ne da cee rafet rek, loolu day mat a bàyyi xel lépp ne, ndax dañuy wutale mel ni lii rafet na, lii yiw na, lii ñaaw na, bu ci nekk ak mustawaam. Su ko defee su boobaa ñu koy bàyyi xel bu baax a baax.
Comme li ma doon wax ci bi may bàkku léegi, bu ma kaamiree idmaaru nan, bu ma kaalimiloo idmaaru raam, xaw ma nan raam di ñëw, waxasit di ñëw, xas lu fu mu ma séeni di daw di wéy, mooy xas lu moom du ma jege benn yoon.
Kon bu fekkee wàllu résultat yi la muy njuree fi ñu fekkoon sëñ Abdul Ahad Sëy ak sëriñ Gora Fall, ñoom ñaar ñëpp ñu ay jàmbar ñoo xam ne ku ci nekk sa xasida ñun déglu nañ ko, waaye gis naa ne ay ndaanaan lan. Abdul Ahad Sëy, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu balaaxa te xereñe ko lool, may nan ko ci balaaxa 20 muy nit. Abdul Ahad Sëy may nan ko ci balaaxa nit. Ñi nga xam ne ñoo yor wàllu wolof may nañ Sëriñ Abdul Ahad Sëy moom it ci wolof 20 muy nit. Ñu gën koo xam ci 20. Ñi nga xam ne ñoo yor wàllu arul may nañ Sëriñ Abdul Ahad Sëy ci arul ci xasida gi mu jàllale nit. Ñi nga xam ne ñoo yor wàllu xusu ilqa, anam gi ngay jàllalee xasida gi, may na Abdul Ahad Sëy nit muy 20, muy 20. Ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ziyaada, mooy mbir yi nga yem ko fan la yemloo, di dégg ndigal fan ne bu ko kenn romb nga bañ koo romb, su la taxawloo nga taxaw, su la demloo nga dem, mu respecté yooyu yëpp ba waa ziyaada googu may nan ko nit moom it. Soo boolee lépp kon saa yi nag nun koy waxee ci wolof moo may jaaxal.
Téeméer.
Téeméer kon. Téeméer.
Téeméer.
Kon téeméer. Waaw, téeméer. Kon lépp soo ko boolee muy téeméer. Waaw, ndax moom boo ko may du mer, da koy téeméer. Bu fekkee sëñ Gora Fall moom it, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu wolof xoolan xasidaam may ko ci nit, moom it may nan ko. Ñi nga xam ne ñoo yor wàllu xusnul ilqa déglu nan ak jàllaleem xasida gi may ko ci nit moom it. Kon da ngay gis ne maanaam jongante bi ay jàmbar dëgg ñu ko séq, ay jàmbar dëgg ñu ko séq. Xanaa kay fànni xam-xam yi tàggatuñ ci jublu rek, Waaye ñoom mënoon nañoo toogi fële bokk ci ñay jàngale. Moo tax may nañ ko ci nit. Même góor a suñ góor a faal moom boo ñëwee ci ziyaada nga xam mbir yi fan ko yem loo fa la yem, may nañ ko nit moom it, may nañ ko 20. Xam nga ku ñëwee ay mbër waa da lan ay ponkal lan, ñoom ñoo waroon toog fii fi mu toll di jàngale. Waaye boo demee ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu balaaxa, mu ñuy toppatoo waxin wi nit ki li nga ko bëgg a wax fa nga koy jaare ak maxnaa mi, anam gi nga koy joxe ak mbir yi fi nga leen di dëkkal ak la sori woon nga xëcc ko ba mu jege xelum nit ñi ak la nga xam ne kenn mënu koo xool gis ko nga nataal ko ba boo ko xoolee jàkkaarloog moom. Ñor wàllu balaaxa may nañ ko ci 19, may nañ ko ci 19. Ñi nga xam ne ñor wàllu ko en route, muy boo xasee ba tegu ci kaw tali bi bul jàdd mukk te signalé woo gauche wala droite, bul maanaam àgg foo xam ne da ngaa war a wàññi nga jékki-jékki rek romb koog doole. Brûler feu rouge, très bien. Maanaam yooyu dafa am solo, boo waree wàññi wàññi, boo waree signalé signalé, boo waree corné corné, yooyu yëpp nga koy bàyyi xel. Mooy en route ñooñu ñu ko yor may noonu ko si 17, muy 17. Kon moom it boo boolee lépp léppam 86 lay doon, 96. Kon gis nga ne moom it góor yàlla la, ndax ñeent point doo nga ko tee àgg si Abdou Lahad Seye. Kon loolu daanaka sorewul, daanaka sorewul. Ni ñëwoon na daaw, ñëwoon na daaw mu suñ góor a faal ñëwutoon daaw. Abdou Lahad kon lii gisu sëñ bi neen Abdou Lahad Seye ñëwoon na daaw te sëñ góor a faal mii ñëwutoon daaw, bokkutoon. Kon li ma waxoon ci commencement bi ne maanaam jongante boo si bokkee da lay yóbbu ci benn niveau, lii moo koy firndeel. Bokkoon na daaw jël demul, gisoo ren tey ñëw na yéeg na. Suñ góor a faal tey bu déwee ne bu ñëwee fi mu toll comme fi fekk rek du day doon du doon sa morom, bàcc di teg ci suuf rek. Kon noonu la. Kon Abdou Lahad Seye boo dajalee lépp 100% yi soxla woon da koy am. Sëñ Gora Fall boo dajalee point yëpp 96 lay am. Abdou Lahad Seye jiitoo ko 4 point.